قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.
Barke borom Touba. Kon ba tey ñu ngi des ak yéen rek ci bisub xasida bi nga xam ne nii ñu ngi koy dundal fii ci Touba, ci jumaay ji ak li ko wër, ci ndigalu sëriñ bi. Ñoo ngi ci buntu kër Sëriñ Fallou. Fii nag ngeen gis li ëpp ci mbooloo mi ñu ngi durus xasaayid, waaye di durus alxuraanul karim, ci taxawaayu mbokk taalibe yi nga xam ne nii ñu ngi aju ci comité de pilotage bi, waaye commission culturelle. Kon Baye Babou, ñu ngi lay nuyu di la ziare. Mu mel ni yéen a ngi taxawu liggéey bu am solo boo xam ne nii pàcc bu yaatu la, muy ndurus bi buñ bëgg, muy durusu xasida bi. Buñ bëgg a xam liggéey bi nu mu nosoo, nu mu organisé woo ci bis bi, loo ñuy baaxee?
Sëñ Ablaye, ñu ngi siyaare bu baax a baax, tey siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd di doxal lii. Lii moom mbokki taalibe yëpp ñoo ko ànd di ko doxal. Ku nekk am na fu mu ne, am na ci lu mu nekk. Lii nag lu ñu di tënk la ba ndigal li wàccee, ñuy def ndaje yi di daje, kenn ku nekk la ñu la ca jox muy sag mat, yaa ngi koy daje di tënk. Ñun la ca suñu wàll di lii di diwaan yi, kenn ku nekk am na fuñ la ca féetale. Fii ma nekk nii, boo ñëwee da nga fi fekk almutarasat bi ayati xuraaniya, diwaan fuwaadaati. Am na fi yenn xasi yoo xam ay mi moo xaya yu ànd ak yu mel ne ñoom seen muxaddamaatu xidma yi. Waaw, bu ko defee loolu nag mat na juróom, mën na ñeenti ci ay diwaan yoo xam ne dañu noo séddale noonu. Fenn foo dem fekk fa kenn. Maa ngi fi Baye Amadou nga ne, boo demee jumaa ja fekk fa Baye Amadou Fall asabullah, fekk fa Baye Souleymane Diop. Nga dem kër sëñ Abdoulahi da nga fa fekk ku mel ne sëñ Galaay Diop. Kon dañu noo séddale. Boo dee ba Daaru Minam da nga fa fekk keneen ku ñuy wax Moustapha Dieng ak ñamu àndal. Waaw, kon daal sëñ Ablaye, mbir mi daal noonu la tëddee, loo xam ne noonu la defee. Waaye ni ñu ko defee tam suñu mbokki taalibe noonu la ñëwee, kenn ku ci ne yaa ngi yor say xasida di dur, nga xam ne kenn toogul loxoy neen daal moom. Waaw, ndax am diwaan bi mi ngi dem, waaye daanaka boo ko seetee li ci ëpp ñu yor seen xasida di dur sax day mel ne moo gën a ëpp ci nekk diwaan yi. Waaw, ba nga laajal.
Xam naa ne mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne nii 3 at a ngi ñu koy def ci ndigalu sëriñ bi. Waaye mel na ni sëñ bi ak junju ak joxoñ wala bëgg-bëggam du leen lu dul murit yëpp àndandoo di liggéeyal sëriñ Touba ci toolam bi. Loolu mel na ni feeñ na ci mbooloo mi, feeñ na ci itam ci liggéey bi. Ban soññe nga ci jox mbokki taalibe yi ci bëgg-bëggu sëriñ boobu ngir ñu gën cee seey?
Waaw, soññe bi mooy kenn ku ne lañ la féetale gëme woo ko, yaakaar ne sa defaru tey ëllëg ca la ne. Kenn ku ne lañ la ca féetale, kay séddale ndox maag kun nun ci noonu ci jukki yi, waaye kay raxas boole sax boo nee yaakaar na ne moom moo nu gën a nekk ci lu dëgër. Waaw, moom kay sëñ bi xanaa danoo bëgg a dimbali ba tax mu woonu ci lii, bañ ko dem ko toog loxoy neen, moo tax mu koy def. Waaye nag moo xam lam ci jublu daal, yal na ko ci saa borom defal lam jublu ba noppi fayee ko na nga xam ne suñu borom noonu lay fayee. Boo bëggee boo defee benn mu fay la benn ba noppi defal la ci yeneen juróom-ñeent muy 10, yal na taseeg noonu sëñ Tuubaa mu fayee ko noonu. Waaw, lam ci jublu daal bu ko amee ba noppi na ci suñu borom tegaat juróom-ñeent muy 10 mu fayee ko loola. Waaw, lii lépp daal bañ ko toog loxoy neen la ci jublu ak bañ benn murid rek bu dem ak loxoy neen.
Mu nekk ay kaddu yu am solo yoo xam ne nii mu ngi ko doon yëkkatee fii ci mbaarum Serigne Fallou, ci buntu kër Serigne Fallou. Ñu ànd ko ak ñi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci durusu diwaan yi. Ni mu ko waxee ci organisation leer na nañ, waaye ni mu dikkee nag ci mboolem murit yi, ni mu dikkee ci ndigalu sëriñ bi, ci wooteeg sëriñ bi muy bennoo, dafa mel ni feeñ na ci mboolem bërëb bu ñu dem rek. Di ñaan daje ci ak ngërëmal sëriñ bi, di leen jox dox daje ci kanam tuuti ci beneen bërëb boo xam ne ñu ngi dundal ndigal li, ñu ngi koy dundal fii ci Touba, ci jumaay ji ak li ko wër. Jërë ngeen jëf.
قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.